Ayca mbokk yi, ndeysaan, grand combat de la soirée bi moo nekk noonu. Ndeysaan, Sokh 2 ak Mbengue Mboro, ñoom ñaar ñoo koy bëree. Ñoom ñaar ñu ngi noonu, grand combat de la soirée. Mbokk yi, wax naa leen ko. Sokh 2 ak Mbengue Mboro.
Combat bu doy waar.
Combat la boo xam ne combat yërmande la.
Ndeysaan, tey nekk le 27 avril 2024, organisé par Mouniang Production. Diggante ki nga xam ne moom mooy Mbengue Mboro ak Sokh 2. Drapeau Papa Ndiaye Aïda Mboup. Nekk 10 édition yoo xamante ne Serigne Modou Ndiaye ci diggante moom Papa Ndiaye Aïda Mboup. Tey mu nekk samedi. Ndeysaan, ñi nga noonu nekk 27 avril. Nekk combat boo xam ne combat bu doy waar la.
Combat bu doy waar la.
Ndeysaan, Sokh ak ki nga xam ne moom mooy Mbengue Mboro.
Mooy Mbengue Mboro.
Mbengue Mboro moo ñu woon kanam. Sokh moo ñu woon gannaaw.
Mbengue Mboro moom la ñu jàkkaar lool, Sokh 2 moom moo nu woon ginnaaw. Mbokk yi, wax naa leen ko, journée Mouniang Production la fii ci arène nationale. Mu doon journée boo xam ne ñaari xale yi, kii ci fi sakati la mujjee, defet la fa mujjee, kii mujjee ci defet moom it. Moom Mbengue Mboro teg la na trois defet. Ndeysaan, ñoom ñaari xale yi ñu war a jàkkaarloo, mu doon combat yërmande. Moo tax ñoom ñaar combat bi faaw moom round d'observation.
Moo taxit gis nga xale yi, ki nga xam ne mooy Sokh 2. Dafa diibal léewtoo bi. Waaye kii ni Mbengue Mboro it dafa diibal léewtoo bi. Ndax ñoom ñaar ci li ñu jógee la. Kenn amul droit sel salato sa combat. Kenn amul droit dugg ci combat bi te jàngoo sa adversaire.
Dëgg la.
Moo taxit ku ci nekk lañ la wax ak la nga entraîné ak la nga fanaanoo, di ko indi tey.
Da nga koy indi tey. Moo tax ku ci nekk da ngay dégloonte ak sa morom. Bu xeex jotee nga xeex, bu songu jotee nga songu. Ñoom ñaar ñu ngi noonu. Mbengue Mboro xale bi ndaanaan la, waaye Sokh mi muy bëreel moom it ay combat am day nangoo yàgg. Ba pare Sokh xale la boo xamante ne si ku ko yab na nga ko fekk muy nelaw, waaye ki muy bëreel muy Mbengue Mboro tamit ndaanaan bañkat la. Ndax Mbengue Mboro dafa dajeeg ay moroomam bëree, xale bi mbooloo bi koy topp ba léegi, donte defet yi mu tegle ba léegi mbooloo boobu ñoom ñoo koy topp. Moo tax tey ñoom ñaar seen combat, gëm naa ne bu ñu ne runkum daje zal, di nga gis bëre bu neex, di nga gis xeex, di nga gis bëre.
Jërëjëf Fallou. Xam nga ne ki nga xam ne moom mooy Mbengue Mboro ma nga noonu dëkk diggante sa jàmm gën si Kambaaw. Jëm fi nga xam ne moom mooy Fora. Dem fi nga xam ne moom mooy Tëli Maam Jaara. Te ñëpp ñëw gunge ko fi nga xam ne moom mooy stade bi. Waaye ki nga xamante ni moom mooy Sokh 2. Waa Jaxaay, Kër Massar.
Jaxaay.
Tivaouane Peulh, waaw, ba Tivaouane Peulh. Te ñëpp topp ci ginnaawam.
Wallaay.
Gis nga arbitre. Avertissement verbal la leen jox noonu.
Ñàkk faaw mu am ci seen làmb.
Waaw, mënul ñàkk.
Ndax ñaari xale yi ku xam yi dinañ kontaan, supporters yi dinañ kontaan, di nga gis combat bu neex ñoom ñaar.
Combat bu doy waar, ñaari ndaama, ñaari xale, ñaari mbër yoo xamante ni ñoom ñaar ñoom bokk tànk yi ñu jiital. Ñoom ñaar jóge ci defet. Bokkuñu luñ nuroo.
Bokkuñu luñ nuroo ndeysaan. Boo xoolee ñoom ñaar ñëpp dañoo changé seen ngemb. Ki nga xam ne moom mooy Sokh 2 dafa changé ngembam, Mbengue Mboro dafa changé ngembam. Waaye comme ni ñu ko waxee, ñoom ñaar ku ci nekk mu ngi jiital tànk càmmoñ. Sokh 2 mu ngi def ay déplacement di dox, waaye Mbengue Mboro dana tekk di ko déglu. Ñoom ñaar fi ñu toll nii, congu amagul, kurfañ jógagul, dara amagul. Ñoom ñaar ku ci nekk ñi ngi damyee di naxante. Moo tax combat bi nee naa la congu dina am, waaye bu congu amee gëm naa ne fa la làmb ji di jeexee.
Xam laa yaakaar.
Waaw.
Bala ñoo bëre, arbitre dina leen jox ñaari avertissement.
Waaw, parce que instant bi jox na leen avertissement verbal, te bu leen woowaatee da leen di avertir ñoom ñaar ku ci nekk. Waaye nag arbitre bi faa mu comprendre leen, xam ne ñoom seen lamb moom moo toll foofu instant bii nii ci liñ jógee, moo tax faaw ñu sóoraale, munul ñàkk.
Ña nga noonu. Mbengue Mboro ak Sokh 2. Jawante nañ.
Ñoom ñaar.
Daw nañ jàppoo ñoom ñaar. Xeex lañ bàyyi.
Ñoom ñaar.
Bëre simple la ñu yóbbu. Jàppante nañ ca kaw.
Mbengue Mboro am na loxo ci ngembu. Ñoom ñaar ñuy bëre, xale bi da koo bëgg a bëtt wala da koo bëgg a fiile, lu mu bëgg ñoom ñaar.
Mbengue Mboro da koy gala jaane.
Mboro, waaw.
Mi ngi koy gala jaane.
Ñu bëre ñoom ñaar.
Da ko bëgg a taf tafee, waaye Sokh bañ na.
Waaw, Mbengue Mboro daa bëgg a enserrer action bi.
Sokh bañ na de.
Waaw, Sokh 2 bañ na.
Mbengue Mboro daa bëgg a jeexal lamb Waaye Sokh mu ngi téye téye taxaw di ko déglu.
Mbengue Mboro ak Sokh 2. Waaw, Mbengue Mboro da ko bëgg a fàq mu ñëw mu bëtt ko.
Dëgg la.
Waaye Sokh 2 daa bañ loolu.
Dañoo tolloo ñoom ñaar.
Mbengue Mboro ak ñoom ñaar.
Am na ko kaw wala Am na ko rëpp.
Xew. Mbengue Mboro ak Sokh 2, ñoom ñaar ñi ngay bëre bëre suuf.
Mais dafa bëre bëre dóoree, dafa dóor bëtu oomam wala lan wala moo ko def.
Dóor bëtu oomam jógaat.
Waaw.
Da doon def action, moom moo ko def.
Moo ko defal boppam.
Waaw, da doon def action.
Kon doo Uppercut bi.
Waaw, doo uppercut, gisoo defaat na ko.
Defaat na ko, wax nga dëgg.
Defaat na ko ñoom ñaar. Sokh 2 daa am lu mu bëgg a tenter mais daa suufee.
Xam nga lan la.
Waaw.
Xale yi ragalante wuñu.
Waaw.
Waaye ci liñ jógee.
Waaw.
Moo tax fu mu ne kenn du war am droit def erreur.
Waaw.
Waaye Mbengue Mboro mi ngi ci combat bi de.
Ci combat, mais ñoom ñaar ñëpp bëre suuf la ñuy bëre, tonton Ñoom ñaar ñëpp bëre suuf la ñuy bëre.
Ay ndaama lañ. C'est normal.
Waaw, moo tax kenn nangul siggi.
Nooy gàtt di bëre bëre kaw.
Ndeysaan, moo tax ñoom ñaar gis nga.
La ilaha illallah.
Sokh 2 la mu bëgg.
Caméraman wàcc leen caméra yi.
Ay bëre ndaama lañ.
Sokh 2 ak Mbengue Mboro waay.
Tey journée bi neex na.
Ñaari xale yaa ngi bëre, waaw waaw, quel combat waay. Ndeysaan, lamb ju neex waay. Ñu ngi bëre ñoom ñaar ñëpp ñu ngi bëre. Sokh 2 ak Mbengue Mboro dañoo mën a naan lañ.
Am na ku ngembam tas.
Am na ku ngembam tas, Mbengue Mboro la. Mbengue Mboro moom la ngembam bàyyi. Xam nga xale yi léegi dañuy faral ngemb jëlaat beneen morceau teg ci kawam.
Waaw, dañ ko ci teg, gis nga arbitre atte na ko.
Teg, waaw. Ay la la laaw.
Mais arbitre sax dafa sifflé.
Daan na ko.
Arbitre dafa sifflé.
Arbitre daa sifflé.
Daa sifflé, waaw.
Ay Mbengue Mboro.
Arbitre daa sifflé. Dafa sifflé. Arbitre daa sifflé. Arbitre daa sifflé.
Arbitre daa sifflé.
Lamine Samba numéro 2.
Lamine Samba, waaw. Ndeysaan. Arbitre daa sifflé.
Arbitre dafa sifflé ndax juge bi dafa gis li nga xam ne ni moom mooy ngemb li tas.
Waaw.
Mu daw signalé.
Daw signalé. Ndeysaan. Ñoom ñaar ñu ngi noonu. Ndeysaan. Sokh 2 ak Mbengue Mboro, ñoom ñaar am na lu xew. Ndeysaan, ah. Am na lu xew, am na lu muy déclaré. Am na lu muy déclaré moom Sokh 2. Waa loolu tamit doy na waar, kenn xamul loolu lan la. Ndeysaan. Arbitre jox na Mbengue Mboro victoire ba. Arbitre jox na Mbengue Mboro victoire ba. Sokh 2 poñe na arbitre ba, mbaa du ko dóor. Sokh 2 poñe na arbitre ba, lu xew?
Booy bi li mu def ñaaw na.
Sokh 2 poñe na arbitre ba.
Lii sanction dina ci am.
Sokh 2 poñe na arbitre ba.
Arbitre c'est le maître du terrain, lu mu wax loolu la. Eh, door na policier ba. Door na policier ba. Kii moom mi ngi yee fitna de.
Door na policier ba.
Ma nga yee fitna de. Mais Sokh 2 li mu def kaay Cheikh. Teel ma nii. Cheikh daw si.
Sokh 2 yi noonu poñe na arbitre ba, ñu ne déet waaye mu door policier ba. Sokh.
Xoolal fii, sa mbokk yëpp a ngi nii.
Yal nañu Yàlla defal jàmm. Yal na leen Yàlla
Sa mbokk yëpp a ngi nii, voilà, dalal. Dalal nga wax. Dalal nga wax.
Nuyu naa waa Caaro yëpp.
Sama téléphone.
Nuyu waa jàmm gën yëpp. Nuyu naa ñëpp.
Dalal nga wax.
Ñaak ñu jàpp si làmb jën ñëpp. Sant naa leen. Aw ma fay kenn moo daan.
Mais adversaire bi dafa déclaré ne da nga ko mat.
Kii débat wu man moom.
Mais foo jëm? Kay kay.